Buree ngi noonu de, ndeysaan, dugg si Buree ngi noonu, ndeysaan, ki nga xam ne tey, ndeysaan, mbokk ñu naan mbokk ndey koy jur. Buri Bathily mu ngi noonu tey, rakkam di ngente nag muy Soumboulou Bathily, ndeysaan, mu taxaw ko depuis mariage ba léegi, loxoom jógul ci dara. Tey Buri Bathily mu ngi noonu, ndeysaan, ànd ak suñu yaay, macha Allah, suñu yaay ngi noonu, macha Allah, def bu baax. Kon yaakaar naa soxna Buri Bathily ngi noonu di jabar Sëriñ Balla Gaye, mu ngi noonu dugg si, mu ngi noonu. Waaye naka la am jàmm. Buree ngi noonu di nuyoo Buri Bathily, chéri Balla Gaye mu ngi noonu. Tey nag kii ngente di rakkam di Soumboulou Bathily, di jabaru Abdoulaye Diop Khass. Tey mu taxawu ko depuis mariage ba léegi, loxoom dañu ci moom benn yoon, ci conseil, ci lépp. Tey encore muy ngente, Yàlla may ko tout tànk, tey muy ngente fii, Buri Bathily ñëw teew nii, macha Allah, def lu mën ak lu mënul yëpp ngir rakkam bi nga xam ne mooy Soumboulou, incha Allah. Kon moom la ñuy ngente nii tey. Gis nga tey Buri Bathily ñëw, première kii am nag moo nekk nii tey, macha Allah, mu def lii mu def nii, taxawu ki nga xam ne mooy rakkam di léppam tey, macha Allah. Gis nga mu ngi noonu, Buri Bathily ngi noonu rek. Ba léegi ñu may leen ko en direct ak Buri Bathily fii ci Malika, ngente Soumboulou Bathily. Li ñu naan mbokk ndey koy jur, yaakaar naa kon tey rek mu ngi noonu, Buree ngi noonu dugg si. Dañu ko may intégralement nag dugg ci Buri Bathily. Xam naa ci kanam rek, incha Allah, di ngeen nañu woon image yi nga xam ne mooy nekk ak moom fii ci. Mu ngi noonu. Xam naa bu ñu jógee fii rek dañuy dem direct ci Soumboulou Bathily rek, ñu gis dugg ci nuyoo beeg yooyu. Aywa, grand bi, jaar naa la, kenn du yow, jaajëf. Mu ngi noonu rek léegi Buri Bathily mu ngi noonu. Xam naa dañuy dugg ci biir rek, mu nuyu Soumboulou, mu nuyu ko mooy Soumboulou, macha Allah. Dañu mbokk ndey ko jur, da ko jàpp. Boy, may leen bu leen taxaw si yoon, bu leen mën taxaw si yoon. Bu dee ngi noonu, sama yaay ngi noonu, yaay booy def nga de, macha Allah. Non, noonu la, yaay booy, macha Allah. Bu dee ngi noonu ak magam ji, macha Allah. Ba léegi rek Buri la ñu di may en temps réel, incha Allah. Buri la ñu di may en direct, incha Allah, dugg seem, parce que moom daa bokk ci réew mi. Chéri Balla Gaye mu ngi noonu. Waaw, Buri Bathily, ndeysaan, ñu exil mbokk ndey koy jur, moo jàppale Soumboulou Bathily depuis mariage ba léegi, loxoom dañu ci. Bismillah, bismillah, salaamaaleykum. Ba léegi rek Buree ngi noonu di yéeg, mu ngi noonu. Waaw, suñu mag yaa ngi noonu, mu ngi noonu Buri Bathily. Ba léegi rek en direct fii ci ngente Soumboulou Bathily ak Buri Bathily nga xam ne mooy magu Soumboulou Bathily. Depuis mariage ba léegi nag da cee jàpp, macha Allah. War na ko yaay sama rek, yaay sama lépp, ma déggal nga ànd ak suñu mag yaay booy, macha Allah, mu def suubam bu baax. Yaay booy mu ngi noonu di yéeg, macha Allah, ànd ak Buri Bathily, magu Soumboulou. Ndeysaan, yaay si waaw, mag kii kon yaay lépp, mag yaa ngi noonu, suñu mag, macha Allah, magu Buri Bathily ak ki nga xam ne mooy Soumboulou, mu ngi noonu. Buri nag moom, macha Allah, ko xam. Bisimilah, salaamaaleykum madame, mooy egsi de, na ngeen defaay. Buri Bathily ngi noonu di ñëw. Waaw, ngeen may ko rek. Buri ngi noonu ak ki nga xam ne seen magam, macha Allah. Kii mooy magu Soumboulou di magu Buri Bathily, macha Allah, mu ngi noonu egsi na. Avant grand nga toog baaxul, yoon bi tuuti rek, baal ma rek. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu di nuyoo ak Sanex, mu ngi noonu.